Moo jël ko yonent sallam nga def ko sëb sëriñ, jël sa lépp jox ko ko, lu mu soxla nga nekk ca, jël sa yitte jëpp, sa doole, sa xel, sa kattan, sa alal, sa man-man, lépp jox ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun jotewuñ ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu am mooy Sëriñ Tuubaa. Liñ man mooy kon mooy sunu bunt ci Yàlla, mooy sunu bunt ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nit Yàlla yi dañ ne bu la Yàlla ibbilee bunt, téye ko te fonk ko te bul xool feneen. Am na ñu Yàlla ibbil ci joxe, am na ñu Yàlla ibbil ci jaamu Yàlla gu bari, am na ñu Yàlla ibbil ci wërsëg bu bari. Waaye bu la Yàlla ibbilee bunt ngay xooli feneen, sab dox day gudd rek, waaye fam la ibbil jaar fa. Ñun Sëriñ Tuubaa lim ñu ibbil nag mooy joxe saw ñaq, joxe sa doole, joxe sa kattan, joxe sa xalaat, joxe sam xel, joxe sa jaamu Yàlla ci Yàlla. Lu Yàlla bëgg rek jox ko lépp. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani xaysu qasada. Am murid mooy ku bëggut lu dul Yàlla, ku bëggatul dara, ku bëggatul dara nag nee na ku dem ba àgg foofu nga xam ne yër ngërëmu Yàlla rek ngay wut ci lépp looy nekk. Boo dee commerce, boo nekkee ci jàkka ja, boo dee jëflante ak say mbokk, boo dee jëflante ak état, boo dee jëflante say morom, loo mën di def ngërëmu Yàlla nga ciy wut. Kon moomatoo dara ci sa bopp. Sëñ bi nee na man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Ku dem ba bëggatoo dara lu dul Yàlla, ah, kookoy murit, kooku lañ mën a jàpp ne nag dana àgg. Kooku nag ku àgg foofu mooy yow murit nga, kon moomatoo dara ci sa bopp, sa lépp Yàllaa ko moom, sa lépp sëñ bee ko moom. Li tax ñu naan sëñ bee ko moom mooy sëñ bi mooy représenté Yàlla. Bu ko defee xidma mooy loolu nga Yàlla moom na nga jox ko Yàlla di ko ci liggéeyal. Sëriñ bi mooy suñu modèle. Duñu bëri di jéggaani ci ay naar wala ay tubaab wala nit ñu ñuul, ñun gis xamuñu lu dul sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ko nee na seen digganteeg seen yonante bi gàtt na lool, man rek maa fi dox. Kon duñ jar ñuy wëri fu sori. Moom nañ na ko pratiquer rek wan ñu pratiquer na ko nag. Nam doon dox digganteem ak yonante bi alayhi salaam, moom yonante bay sëriñam, moom mooy sunu sëriñ. Nee na Muhammadul mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani sanada. Nee na dama bëgg yonante bi alayhi salaam ba nga xamee ne àgg naa ci mënatuma bëgg njaboot, mënatuma bëgg kër, mënatuma bëgg ay soxna, lenn amatut place ci sama xol lu dul Yàlla ak yonante bi. Moo tax àgg naa ci waxuma la bëgg ñeneen amatut, waaye man sax sama jëmmi bopp yonent bi moo ma gënal sama bopp. Sama dundu dami la wax, sama daret, wa ahli sama njaboot mooy samay soxna, wa awlaadi ak samay doom, ñoo ñëpp jël naa leen jox ko addiya yoon sax fidaa lahu. Ku mën a joxe nag li gën a foor mooy sa bakkan, sa njaboot topp ci ak say doom. Kon alal de sa fa dana fekkee ndax benn privilège dana ko fekke. Kon noonu mu joxe woon yoon salaam nag moom mooy sunu royuwaay. Yàlla dafa wax ne yoon salaam ne ko, dafa wax ci Alxuraan ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yoon salaam mooy seen modèle bi ngeen war a roy. Indil naa leen ni ma bëgg nit mel ko, mooy nekk la ala xuluqin azim. Yonent baa ngi mooy modèle. Ñun murid nag sëñ baa ngi nii. Nee na dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu, sama lépp yonent bee ko moom. Ñun nag suñu lépp sëñ bee ko moom.